Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 4 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru septembre ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ci daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ, ak xol bu ragalul Yàlla, ak ñaan gu deeful nangu, ak bakkan bu doyluwul. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa qalbin la yaxsha, wa du'ain la yusma, wa nafsin la tasba. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa qalbin la yaxsha, wa du'ain la yusma, wa nafsin la tasba. Xadiisu bis bi day wax ci màggug saar wii di suratu Kahf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mokkal 10 laaya ci njëlbeenu saaru Kahf yi, dees na ko musal ci dajjaal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xafisa 10 ayatin min awali suratil kahfi usima min ad-dajjaal. Rawahu Muslim. Waxtu julli: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 4, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 1, gee 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.